Fils de Tigre, ñëpp gis nañ, kenn amul woon xel sax ne Bou Siteu di mun na yëngal Fils de Tigre wala mun na ko maal mën a si dóor. Te combat bi ñëpp gis nañ, dama bëre ak moom, mi-temps ak moom, xeex ak moom. Te Fils de Tigre moo ëpp kattan bi Ama Dia, te dama ko tenir. Man kattan bi ma yor, billaahi, man góoma ay punkal yi nii de. Gisoo ma heure bu ma daanee damay taxaw ne nii, ne leen affaire yi du ay punkal. Waaw, loolu wax la.
Mais moom ñaan
Te loolu dama ko yàgg a def Iba Mar yee.
Bu ñaan ñi nga daan yëpp nanguwul. Nee na bu fekkee Fils de Tigre la, nee na moom comprendre nagul làmb, foofu nga jaare daan ko. Bu fekkee Ousmane Toucouleur la, nee na moom mag la, mënatul dara.
Waaw.
Waaw.
Mag la. Kon moom Boucher mu doon bëral lan la? Boucher nga xam doon suma mag la, kon moom ki mu doon bëral lan la? Ki mu mujjee bëral, xam nga lu waaw mooy loolu. Combat bi daal, déggalu ma la, combat bi jaay na boppam. Waaw, combat bi jaay na boppam, te lenn rek laay xaar. Ñu gaaw génnee date bi, man ma préparé. Waaw, dama war a dem France, dem toog préparé, liggéey, entraînement, ndax combat bi nekkul combat bi mooy préparé ci banlieue bi.
Saison bi la.
Date bi bu soobee Yàlla, tey bu fédération ubbi woon, ma jënd licence. Dama bëgg sax bay fi sax sama xaalis pour licence.
Loolu de mooy pare moom.
Déwén.
Waaw.
Su ma paree na leen njàmme bu nangoo, ma bay fi sama xaalis pour déwén sama licence bu lam ji ubbee. Lam ji maa ngi ko bëggoon octobre. Mais dama cee waxtaan ak Safié mi yor Boss Pro. Muy liggéey liggéey bu am solo, Boss Pro. Mu ne ma Bou Siteu am na sax nu muy demee mook Amadia. Ñu dem Canada.
Oh.
Non, octobre. Novembre mooy Canada bi. Mu ne ma da ngay bàyyi ñu yóbbu la foofu, Bou Siteu ak Amadia ñu dem Canada, bu ñu dikkee novembre ñu bëre. Kon combat bi novembre laa ko bokk. Parce que yow da ngay dem Canada.
Léegi Léegi noo déggee li sa adversaire wax?
Bu dee dem Canada.
Parce que nee na combat bi ci yow lay neex rek, boo bëggee xeex di nga xeex, boo bëggee bëre di nga bëre.
Waaw, man nag combat bi moom maanaam fas yéene wu ma sax naan damay ñëw ne damay bëre ak Ama Dia.
Loo bëgg?
Dama pare pour taxaw jàngal ko xeex.
MMA.
Jàngal ko xolo xolo xol ni ma xeexee Fils de Tigre. Bii moo ciy raw.
Lu la ci metti?
Bii dinaa dugg def boxe, gën a rempli sama xeex. Waaw, man damaa def king boxing, déggalu ma la wax. Man damaa mën a xeex. Man bala maa mën a xeex dëgg, xola nga am poids bi nii sax ñu taxaw di xeex.
Mais jàpp nga ne yaa ko ëpp doole Ama Dia?
Bokkuñu si dara. Dama ko ëpp doole, ëpp ko capacité, gën ko nekk band ci géew. Xam nga, gën ko nekk woyu. Te bu ma jógee, xoolal li may topp xaajul may topp Ama Dia. Waaw, combat bi combat nante yi la.
Nante yi nga ko jox.
Waaw, combat bi combat nante yi la. Li may wax nag, nante yi xam nañ.